Nag boo fi ñëwee, da ngay gis camion yu bëri yoo xam ne nii ñu ngi fi di wàccee soble si nga xam ne nii moom lañ bayee fii ci Sénégal. Boo duggee ci magasin yi nag, lu ngeen nemmeeku mooy soble si bëri na trop.
Soble bi moom, wax dëgg Yàlla, bëri na lool, wax dëgg Yàlla, te seerul quoi. Pomme de terre bi itam, macha Allah, wax dëgg Yàlla, boo xëyee ba yegg ci fii moom, da nga fiy fekk ay oto yoo xam ne ni da nga naan lii sax du jeex. Soble moom, bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, ragal naa ne du manqué ci weeru koor bi. Day gën a yomb sax, day gën a yomb bu baax a baax a baax.
Fii ci Kaolack, mën nañu wax ne soble si bëri na trop te ñu ngi koy jaayee ci prix yoo xam ne nii yu mucc ayib la.
Actuellement li muy jar moom, ñëpp mën nañ cee gis seen bopp ndax cheragul par rapport ak soble tubaab bi li mu fi doon jar. Soble tubaab mi ngi doon jar ay saako bi 15 000, 14 000. Actuellement soble mbay bi ñu ngi koy jaayee 10 000, 9500. Wax dëgg Yàlla, prix yi moom, macha Allah, taneegum na daal.
Ci wàllu ceeb bi ak diw gi, waaye tamit suukar si, li ñu nemmeeku mooy am na tamit ci marché bi. Fii sax, bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi, liñ koy jaayee moo gën a yomb sax li nga xam ne moom lañ ko war a jaayee.
Ceeb bi am na, mooy ceeb bi nga xam ne moom lañ homologué woon, mooy ceeb ordinaire indien bi. Koy jaay 16 000, 16 000.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki patriote yi, maa leen di béggee bu baax te di leen siyaara. Naka koor gi? Yéen a nga ca. Gis ngeen lii, pomme de terre la ak soble. Fan yëpp gis ngeen vidéo yi muy déroulé ci marché yi, mu tuuru ci pomme de terre ak soble, doon loo xam ne jamono bi da doon seer lool. Ren 2000 laa yónnee ak 400, ah, 2400 laa wax, 12 000 francs am saako soble ak saako pomme de terre. Ah, ngeen ne duñ ko wax, dañ koy wax, dañ koy yuuxu, di ci fecc, di ci wallaxu. Ku mer yaa xam. Ma ci waxtaan ak léegi bon opposant, mu ne ma daa baaxul moo tax mu yomb. Xam nga lu ñuy bayee ci réew mi moom la dul baax. Ma xam ne day soxor xolu salusi, ma ne ko ey, yaa xam, xaare man ma dem bala nga maa sonal ak i wax. Ak coxor moo leen jàpp ak saay-caay. Fii réew mi dëkkmal moo leen mette, te ci kàttanu suñu Borom dana àgg ca fa mu jëm, muy développement ba àdduna bi dégg ko. Damaa xam ne prix yu mel nii bu amee ci réew mi, surtout koor doon seer, mu ñëw yomb, ay nit nekk fi di ko contrer te mu yomb. 12 000 francs laa leen wax, ma laal saako sombi rek pa pomme de terre. Danañ ko wax te danañ ko takk ay rajo di ko way. Yooyu c'est normal nag, parce que ca lii nekkatul déposé, da ngeen a mujjee bon, ay saay-saay ngeen, parce que seen ay kilifa wala ñi ngeen di topp ñoo caxte caxtee réew mi, lekk xaalis réew mi ba mu jeex, ñu la taxaw fële di opéré wu. Waaye ci kàttanu suñu Borom, jàpp tëj ci kaso réew mi, dox ci kàttanu suñu Borom. Ngaari sàll ngaari ngay da ngay ñëw, yow kenn dalaa wërta woowee tax ancien président de la République, chef de gang wala chef de bandit wala chef de lu ma xamut moom lañ la war a wooye, parce que yaa ko fi ji, yaa ko fi def, yaa rey booy lekk xaalis bi jox ko say géwél ak ñu ma xamul. Nga ne da ngay ñëw, ñëwal. Bu ñu tëjee suñu ay frontière, daan liggéey ci li ñu war lijjanti ak yow. Ñëwal yow, amuñu problème. Yow ñëwal rek, yow ba nga dugg ci dëkk bi. Sama gars yi, noonu la demee. Soble si yomb na, neex na, dox jëm ci kàttan suñu Borom, ndam dana am bu ko Yàlla dogalee.
Jaar sama gaay, problème am na nag. Yéen si àdduna mos ngeen a gis koo xam ni dañ koy tuumaal di ko topp, pas tuumaal sax, daa sàcc. Yéen Tahirou moom, xanaa Tahirou amul avocat? Te Tahirou lenn rek la Tahirou di wax moom, ay milliards ba ñu tëdd kaso. Man si Tahirou rek laa ko gisee, fay ay milliards. Moo tax patriote ay jàmbaar ngeen, patriote ay gentleman ngeen. Barka maam Cheikh, kenn du ko tedd ki fay ay milliards ba ñu tëdd kaso rek. Man fii rek laa ko gis. Mais wuy leen ma gën leen a gësam de la Cheikh Omar waxoon rek. Am na ñoo xam ne ñii moom ñi ndaw ñi na, mais punkale bu leen gësamee, ñun suñuy budget fii la war a jógee. Yéen ñu ko ñun dund gi métti gi nii dund yëpp, ndekete ñii ñoo nu ko teg. Yéen a bon ba pare jël suñu terrain rek bi yëpp séddoo ko nag. Tahirou an sa avocat, wax ko mu génn wax na conférence de presse ne ma qu'est-ce qu'il y a, lii xew. Kee moom am nay avocat te nee na daa feebaree yaay ba ngeen bàyyi ko fii. Ñun danoo feebar ba tàyyi, kenn bàyyiwunu, kenn du ko bax mu naan daa feebar, da ngay tëdd de foo.
Waaw mbokk, démb rencontre tripartite bi entre le gouvernement du Sénégal, le patronat et les syndicats, gis ngeen la fa Ousmane Sonko wax. Mais ñi ñoo bëgg seen réew. Jàppal, am na lu Ousmane Sonko wax ba ne réew bu tolloo fenn fi, surtout nga xam ne Sénégal daanaka soxna, parce que lañ ko yaakaaroon bu njëkk avant ñoom ñuy accéder au pouvoir, lu ko gën a garaaw lañ fi fekk. C'est la vérité, loolu féete na côté. Mais daf ne lépp loo xamante ne intérêt Sénégal la, bu ngeen di yéen syndicat yi yëpp, droit de grève yaak nangam karang karang yëpp, jiital leen intérêt Sénégal ba pare bala ngeen di wax waxu seen intérêt bopp. Xam na ne nag waroon naa am na fu mu laal nag, mooy démocratie am ci biir njiit ñiy jiite syndicat yi. Xool xool ña fa nekk ay 70 ans jëm kaw, waroon na koo wax. Bu njëkk nag, bu dee état yee, boo waxee rek ñaari bat ñett ñu dem jëli la, daal di xar syndicat yi ñaar ba ñett. Bu ko defee kenn dootu juboo. Kan ngeen a gëj a dégg grève bu am solo bu tekki dara, boo xamante intérêt travailleurs yi la? Loolu yee na leen ci. Wax na leen nag chantage yeeg yooyu, par rapport ak chantage yeeg jaxase mélange yooyu ñuy def pour chanteloo gouvernement bi. Wax na leen ne.
Même tey Sénégal, ñoom waa Pastef, bu fekkee ne ci benn mandat bi la ñu yem, 5 ans yi jaral na leen ko pour Sénégal redressé wu. Loolu kon jéem leen a chantage féete na côté, leer na. Yëmu ci ku mel ne Cheikh Diba, sunu ministre des finances boobu, jàmbaar jooju, wax na leen ne ñun fii Sénégal nekk, ñun ñoo ci mën a jàpp, surtout ñun ñi nga xam ne ñun la nommé, jox ñu ay privilèges. Maanaam subvention bi nga xam ne état ngi leen koy defal sax, ñun dañ ko war a wàññi. Maanaam jub jubal jubante na njëkk ci ñoom. Loolu leer na, yéen ñëpp ko dégg. Kon donc ñii bu ne leen bëgg nañ Sénégal, werante amatu ci. Mu mus ci am sax avant sax ñu nekk pouvoir, mus ci am, rawatina léegi. Kon donc li ñu war a patriote yi rek, nañ def bouclier rek, bouclier. Bu fi kenn tàyyel di toog di tegalee tànk de, fekk pexey noon yi ñu bàyyi leen muy prospérer. Loolu aussi dafa bokk ci xeex bi. Te pexey neen buñ prospérer, mais loolu musiba day am, luñ liggéey ñu yàqu ko. Mais yaakaar naa tey journaux yi sax waruñu woon a xëyee ci Farba ak yooyu ak ñooñu. Féete nañ côté ñoom, féete nañ côté. Li ñu doon wax jot suñu yëpp, lu ko raw am na. Ku àttana jël ay 400 et quelques milliards di ko garantir pour def ko caution, kooku xam nga ne moom ay mbiram féete na ko. Mais patriote nañ nekk bouclier bañ nekkoon avant, parce que gënoon naa metti ñu téye mbir mi. Dem nañ ba gisatul Ousmane Sonko, gisuñu Diomaye mii ñu fal tey, ñu téye affaire yi. Loolu lañ continuer. Li may bañ bàyyeeku toog fee di jaar affaire fair play, ay non ñiy saaga fee garaaw, non garaaw na. Ñi ci war a occupé wu nañ ci occupé wu, ñi war a publier réalisation projet bi ñu nekk ca, ñeneen ne ci leneen, ñeneen ne ci leneen. Foofu la mbir mi nekk. Mais bu kenn bàyyi, bu kenn tàyyi. Ousmane, vive Ousmane Sonko, vive le gouvernement du Sénégal, vive les patriotes. Sénégal, xam ngeen liy bañ sa bopp, bañ sa bopp dëgg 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 mooy di ànd ak nag di ko supporter, mu lay jox ay weccet yoo xamante ne yu ñàkk solo la. Yow joxu la oto 80 millions, kenn tupp ci Farba Ngom ba mu jox la kat oto buy jar 80 millions, kenn tupp ci Farba Ngom ba mu jox la këru 100 millions, kenn jëpp tupp ci Farba Ngom ba mu ne hôpital Agnam yóbbu na fa hôpital bu valeur warul sax 100 millions. Yooyu yëpp am na, ñu justice jàpp ko, moom mu nangu ne mooma. Deuxièmement, génne budget boo xam ne tey bu ko defoon Fuuta gépp, Ndar gépp, 400 et quelques milliards bu ko fa defoon tey, tey Fuuta gépp ay autoroute lay doon. Loolu lépp am, moom mu nangu ne def nañ yaaxum, ay nit continuer ba léegi ne dañ koy jàppale. Mais boo koy jàppale kay mu wurta mën a passé. Farba mun a nga ne ko jëlal milliards yi, ñu bañ fee nekk enquête yu dul jeex ak yu dul jeex, delloo ko Sénégal, nga def ko Tahirou Sarr, wax ko keneen. Mais moo gën yéen ñi daan défendre gars yi ci télé bi, saagakat yëpp, yéen matatu leen sax ñeent.
Waaw, asalaamaaleykum les patriotes, asalaamaaleykum les Sénégalais de la diaspora. Waaw, di leen baalu àq nag si weeru koor gi, di leen baal àq, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu waay yi Seydina Ousmane Sonko, Yàlla yokk kàttanam, Yàlla yokk wéram, xam nga, ba mu yàgg fi lool si barke Seydina Mohamed. Di bëggee patriote yëpp, di baalu patriote yëpp àq. Waa, damay ñëw rek si interpellation yu ma patriote yu bëri di ma interpellé, di ma envoyé un message naa ma: "Ndiaye, lu tax déggatuñ la nga wax si politique? Lu tax waxatoo si projet bi nangam?" Mais dafa am li nga xamante ne man noonu lay doxee quoi. Man ñi ma fal, ñi nga xamante ne ñun moom lañ fal, muy Seydina Ousmane Sonko ak gouvernement bi rek, Bassirou Diomaye Faye, man damaa xam ñoom ñooy ñan, damaa xam seen patriotisme, damaa xam seen bëgg Sénégal, damaa xam seen bëgg askan bi, seen bëgg Sénégal développé. Ba tax na man yu bëri yu nga xamante ne nekkatuma ci quoi, comme que xeex nañ, xam nga, def nañ lu ñu war a def ba fal leen, jox nañ leen pouvoir yépp. Kon man ñu ma fal xam naa ñoom ñent, xam naa ne dinañ liggéey. Beneen bu may wax rek, patriote yi, jarul ngeen ni sonn, jarul ngeen ni perte seen temps yépp. Gis nga, politique dafa am lu muy doxee, te gouvernement lépp lu muy def du ko def rek ci yàkkamti. Dalal leen seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis ngeen, APR bientôt dootul exister, bientôt APR dootul amati, bientôt APR dootul amati. Parce que lu tax? Parce que APR, soo ngeen xoolee maanaam dossier yu ñu yor ci ñoom, ci ministre yeeg, ci président beeg, ci DG yeeg, xam nga, dossier yu gouvernement bi yor, APR ci dissoudre ko lañ jëm, ci dindi APR. APR dootul exister, dañuy dindi APR complètement. Kon lu ñu dissoudre woon le PASTEF, noonu la ñuy dissoudre APR. Bientôt APR dootul am. Te dala leen seen xel, ñii nii dootuñu nekk ci sax maanaam chef de quartier ci miim réew, parce que ñoom lu ñu def crime la, crime. Ñoom lii ñu def nii crime la.
Parce que détourne, yow ñu jox la gouvernement, ñu jox la réew, nga détourné des milliards, des milliards, jël réew mi, xam nga, yóbbu ko ci benn dette bi nga xamante ne tey jii kenn mënul comprendre Macky Sall nan la yore woon réew mi, waa APR nan lañ yore woon réew mi. Kon dalal leen seen xel bu baax a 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 baax, te xam ne APR bis bu gaa yi paree ci ñoom, ci dissoudre ko lañ jëm. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Ba pare monter leen ay casier judiciaire yi nga xamante ne ñii dootuñu doonati sax candidat ci benn élection au Sénégal. Chef de quartier sax, président fans club bu mbër sax dootuñu ko doon ci mim réew. Kon dalal leen seen xel bu baax a baax, jarul ngeen di sonn di perdre seen temps. Gis ngeen APR, gouvernement bi nekk fi, dossier yu ñu yor ci ñoom, dossier yu béton yoo xamante ne dossier yu béton, waxuma la ay dossiers yu kafantu de, ay dossiers yu béton yi nga xamante ne ay multimilliards lañ détourné, ay multimilliards. Te mun naa ne poste bu nekk ku fa nekkoon détourné na ay milliards. Kon xam nga ne ñooñu gouvernement bi duñ fi toog di leen bàyyi ñoom ñuy am possibilité ëllëg ñu mën a nekk candidat ci benn élection Sénégal. Kon dalal leen seen xel bu baax a baax. Lu leen metti woon depuis 2021, incha Allahu rabbi dina leen neex, te xaaj bi yépp ci kaso bi lañ jëm, xaaj bi yépp, parce que dañoo fal ñi nga xamante ne ñoom nekkuñu fi pour jouer ay kii naan ay deuxième, di calculer ay deuxième mandat. Ñoom dañoo ñëw pour jub jubal. Suñu amee deuxième mandat baax na, suñ ko amul baax na. Te ñii dañ fiy nekk à vie. Pastef dañ fiy nekk à vie. Kon dalal leen seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax baax, te xam ne bientôt Macky Sall muy seen papa dina ñëw wuy si, ministre yi dinañ ñëw wuy si. Te suñu paree ci ñoom ba seen dossier yi, ba ñu monter leen ay dossier, ah, ba ñii ñu condamné leen, ah, ñii ñu amende leen, dañuy retourner dissoudre APR. Kon patriotes yi, dara leen seen xel, dem leen ngeen lekk, dem leen ngeen naan, ne focus leen ci leneen. Waxuma nag bu leen toog di waxtaan wala bu leen toog di kii di débat di kii, mais bu leen perdre seen temps si yenn affaires yi, ndax ñuñ fal ñun xam nañ ñooy ñan, te kenn mënu leen chantage. One love, vive les patriotes, vive Seydina Ousmane Sonko.